Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Alioune Ka.
Aliou Ka, fan nga jóge exact?
Maa ngi jógee ba fi nga xamante ni moom mooy commune de Bokhol, département de Dagana.
Ok, lan moo waroon say tànk Solution TV?
Avant tout, maa ngi asalaamaaleykum. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bu ñu sante suñu ñaari waajur, di julli si yenente bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, di jiital nuyoo bi aussi ki nga xamante ni mooy suñu kilifa ñun ñëpp, muy son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre monsieur Ousmane Sonko, ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa département de Dagana, mais plus particulièrement waa commune de Bokhol. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, ndaxte ñoom ñoo tax ñu teew fii tey. Ginnaaw loolu, dañ lay nuyu yow mi particulièrement, vraiment di la remercier bu baax ci invitation bi.
Voilà, merci beaucoup. Mu bëggoon a xam rek la moo waraloon teewaay bi. Exact.
Waaw, teewaay bi moom vraiment dañuy am mbégte lool wax si, parce que nit moom boo nekkee ci dëkk, sa dëkk am ay jafe-jafe, mu nekk di ko dund ay ati at at, dafay baax aussi loo ci mën a def nga def ko. Boo ci waree wax wax, boo ci waree dox ci ay tànk nga dox ci ay tànk.
Dëgg la.
Donc lu ñu motiver pour ñu ñëw fii du lenn lu dul fi nga xamante ni moom mooy commune de Bokhol, muy village. Dafa am ay jafe-jafe ci wàllum ndox depuis ay at, lu toll ci 5 at jàpp 6 at. Mu nekk loo xamante ni lu metti la waaskan bu Bokhol di ko dund. Ci loolu nag, dund boobu dafa am ci lu bari loo xamante ni daf ci laxasu, daf ci xew.
Mooy lan ak lan?
Waaw, moo tax loolu noonu dañuy am mbégte pour ñëw toog wax ci, parce que bu ñu ci waxul, ñu war a xam duñu xam.
Effectivement.
Waaw, te dund ndox dafa nekk loo xamante ni dafa sensible, te aussi ñëpp am droit am accès à l'eau potable. Léegi ci loolu noonu, depuis bu ñu gisee remarque boobu, ñu nekk ay ndaw, en plus amuñu doole bi nga xamante ni war nañ ko mën a am pour saafara loolu. Lu ñu am mooy suñu kàddu wala def ay démarches, dem wax ci ñi ci war a waxal.
Dëgg la.
Moo tax ci ñàkkum ndox boobu noonu, depuis at gis nañ ni vraiment dafa nekk loo xamante ni dafay am ay jàngan jàng ay yoo xamante ni li ma ko mën a expliquer daal mooy dafa bëri loo xam daf ci laxasu, loo xamante ni leerul suñu bopp.
Ok, bala ñoo ñëw ci li ci laxasoog yooyu noonu, maa ngi lay dégg tantôt nga ne 5 at jàpp 6 at amoo leen ndox. Maanaam depuis boobu ba léegi amoo leen ndox, wala ndox bi day ñëw ko coupé, ñëw ko dem, wala? Expliquer ñu côté boobu.
Exactement, dama ci su ma nee la amuñu ndox.
Voilà.
Maanaam daal nekkul loo xamante ni dafa indispensable, maanaam daal du chaque jour la ñuy am ndox. Bu ñu amee tey ndox, suba du ñu am ndox. Bu ñu amee suba ndox, gannaaw suba du ñu am ndox. Loolu kay mooy amoon ndox rek. Te ndox dafa nekk loo xamante ni chaque jour da nga ko war a am.
Robinet bi daal li muy tëj day bëri.
Lu muy tëj dafa bëri. En plus tëj boobu noonu nekkul loo xamante ni yoon la, parce que robinet bi dafa nekk loo xamante ni waa commune de Bokhol ñoo cotiser. Ñun état moomu robinet bi, ñun ñoo moom robinet bi. Ci bu muy metti doo doomaanu Bokhol ñoom manko ànd si ñu war a àndoo. Dégg naa ñuy wax en 2005 jàpp 2008, ci partenariat bi nga xamante amoon nañ ko, ci la ñu commencé di def installation pour mën a am ndox. Mais ndox boobu ñun ñii ñoo ko moom. Moo tax Azurep Bokhol ñoom ñu mën a gérer ndox bi, maanaam daal.
Azurep moom moo ko bu Bokkal moo ko.
Azurep bu Bokhol moom moo yore ndox mi, te yërin bi ay at ñoo ngi ko yoree. Barki at bee passé, en 2023 2022 la ñu changé bureau bi, falaat koo xamante ni moom mooy ku ñu war a fal pour mu jiite li nga xamante ni moom mooy Azurep. Mais du ñu jàppe ni ñooñu ko gérer mënuñu yar li nga xamante ni moom mooy une gestion boo xamante ni ça sera une gestion transparente, une gestion boo xamante ni waa Bokhol daañu mën a am accès à l'eau potable.
Ok, gisoo leen seen bopp daal en quelque sorte.
Non, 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 gisuñu suñu bopp, parce que bu fekkee ndox da nga ko war a am, te Bokhol nekk village bi nga xamante ni, commune bi nga xamante ni dafa niché wu ci vallée du fleuve Sénégal, jege rëkk vallée du fleuve Sénégal, di am jafe-jafe ndox, loolu c'est paradoxal, loolu kenn mënu ko concevoir. Mu nekk loo xamante ni lu metti la askan bu Bokhol. Du loolu kese la ñuy dund comme jafe-jafe ndox, mais ndox dafa nekk loo xamante ni képp kuy doomu aadama da nga war a am ndox.
Léegi tànneef bi yéen a ko def. Ndax comme que ndox bi yéen a ko wuteel seen bopp, yéen a def tànneef ci ñi nga xam ne, su ma juumul, yéen a def tànneef ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer ndox mi. Léegi du coup, est-ce que dem ngeen ci ñoom, waxtaan ak ñoom, xamal leen jafe-jafe yi nga xam ne askanu Bokhol ñu ngi koy dund?
Exactement, def nañ ay démarches. Mën naa citer nommément ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Samba. Il fait partie de la structure bi nga xamante ni moom mooy Eau de Bokhol bu ñu tëral fan yi passé. Mu composé ay membres yu déterminants, ku ci mel ni Aliou Ngaye depuis France, ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ci ànd ak ñoom, ñoom Mbaye Dramé ak Ismaël. Donc loolu yëpp bu ñu ci àndee, ñun du ñu gëm ni kenn ku nekk dem na si ñoom, waxtaan ak ñoom. Si lan la ñu waxtaan ak ñoom? Xamal leen ni jafe-jafe bi nga xamante ni Bokhol mu ngi koy dund, bu fekkee mënul leen saafara loolu, ngir Yàlla jox leen ñi nga xamante ni ñoom ñoo compétent, ñu yore ndox mi, ñu gérer ko comme ni ñu ko war a gérer.
Parce que bu fekkee dañuy falaat di fal di fal ñoo xamante ni mënuñu yore ndox mi, léegi ñun ñooy am problème. Te population bi personnellement faluñu leen. Ñi nga xamante ñooy autorité compétente, ku ci mel ni sous-préfet ak maire, ñoom ñooy jël seen responsabilité fal ku ñu war a fal, mais c'est pas le peuple bokkulwaa ñoom ñoo leen fal.
Ok, voilà. Tantôt itam maa ngi dégg ngay wax ne dafa am lu laxasu ci mbir mi. Lan nga jàpp ne moom moo ci laxasu?
Ba mën nañu wax la complicité de certaines autorités yi nga xamante ni ñoo ngi biir département de Dagana wala commune de Bokhol, les anciens préfets, sous-préfets, tout ça, parce que dafa nekk loo xamante ni mbir la bi nga xamante ni mooy Bokhol warul am jafe-jafe ndox. Comme ni ma la ko waxee, dafa nekk ay opportunités yu bari yoo xamante ni mi ngi ci biir commune bi, kon warul am jafe-jafe ndox. Ci loolu noonu, comme ni ma la ko waxee, du ñu jege rek vallée du fleuve Sénégal, te li nga xamante ni moom mooy la première centrale solaire de l'Afrique de l'Ouest mi ngi à Bokhol. Depuis 2016 lañ ko fi indi, mais ñun gisuñu suñu bopp ci dara ci centrale solaire bi nga xamante mu ngi fi. Te pourtant bu fekkee ndox dafay nekk loo xamante ni dafay am électricité, mais warul nekk loo xamante ni ñun waruñu am jafe-jafe ndox, puisque centrale solaire nekk na benn abouti ab benn acquis boo xamante ni ñun am nañ ko. Nekk na loo xamante ni daal ci gestion bi nga xamante ni dafa nébuleuse, maanaam daal ñoom ñoo mënul. Dafa nekk loo xamante ni ay nit ñoo ko yere te ñoom mënuñu. Dëgg la nag, suñu ay mag lañ, ñii suñu ay papa lañ, ñii suñu ay nijaay lañ.
Mais day baax aussi nga dénoncer.
Exactement, day baax aussi ñu dénoncer. Dëgg la, ñoom vraiment ay jàmbaar lañ. Def nañ lépp lu ñu war a def. Nañu may aussi la jeunesse yi nga xamante ñoo nekk Bokhol, am xam-xam, jàng, am ay lijaasa, jàng ñi nga xamante ni ci wàllum ndox nu ñu koy gérer, mais nañu jox ñooñu ñu def liggéey bi. Parce que dëgg la nag, ay jàmbaar lañ, def nañ lépp lu ñu war a def, mais ñoom seen doom yi màgg nañ, seen jarbaat yi màgg nañ, nañu jox seen jarbaat yi ak seen doom yi ñu gérer ndox mi. Parce que bu ñu gérer ndox bi, bu baaxee, Bokhol yépp la baaxal. Bu fekkee ñun ñi def nañ li nga xamante ni moom mooy projet bi nga xamante ni le gouvernement lancé na ko. Dinaa si ñëw, mais du ma ci ñëw léegi. Mais pour wax la rek, lépp lu mënti di xew, nañu xam ni la jeunesse bokholoise am nañu jàng, am nañu am ay lijaasa, nañ leen jox ñoom ñu gérer. Dëgg la nag, ñoom ñoo ngi def lépp lu ñu mën, mais dafa am loo xamante ni dafa des, muy compétence bi.
Ok, yaa ngi tudd sànq programme bi nga xam ne régime actuel mi ngi ko tëral. Voilà, loolu tam jëm ci li nga xam ne moom mooy mbirum ndox mi. Kon dafay ñëwaat ba léegi ci compétence bi nga xam ne yaa ngi koy àddu tantôt.
Exactement, mooy li may wax rek. Xam nga gouvernement bi dafa lancé 60 grands projets. Phase 2 bi muy approvisionnement en eau potable. Le premier ministre du Sénégal mu lancé ko le 3 février 2025 passé fële ci Louga.
Ca Louga, effectivement.
Donc Louga sorewul ak dara commune de Bokhol, puisque Louga ak Saint-Louis presque ay bu matee 80 kilomètres fa la yem. Donc mu nekk loo xamante ni ñoom lancé nañ projet boobu, ça concerne le monde rural, loolu la ñu wax. Moo tax mu defoon cap vers le nord. Si la demoon barki Demba Ndiaye fële ca Richard Toll. Richard Toll ak Bokhol 30 kilomètres la. Mu dem pour renouveler li nga xamante ni moom mooy chantier yu si mel ni station bi nga xamante ni mu ngi fa woon, tubaab bi installé ko woon foofu. Loolu la dem pour renouveler waat ko, gën a may doole ñi nga xamante ni moom mooy vers le nord. Donc dama jàpp ni 60 grands projet boobu nga xamante ni mooy approvisionnement en eau potable, ñun waa commune de Bokhol war nañ ci war a mën a gis suñu bopp. Te incha Allah man gëm naa ne daañu ci gis suñu bopp, mais il faut que ñu xool li nga xamante ni moom mooy gestion bi, ñu ŋànk ndox mi, même bu jaree sax ñu jox ko, ñu def li nga xamante mooy jox ko état mu gérer ko, nañ koy jox état mu gérer ko, parce que vraiment bëgg nañ mais mënuñu ko gérer.
Ok.
Waaw.
Bëgg nañ mais mënuñu koo gérer. Mais lan moo waral depuis des années médiatiser woo leen ko, génnoo leen wax li nga xam ne moom moo leen metti te ngeen koy dund seen dëkk, rawatina ndox? Ndox mu nekk loo xam ne indispensable la ci dundu nit ki. Lan moo waral ngeen bàyyi ba tey? Lu tax dénoncé woo leen ko depuis le début?
Pourtant am na ñu koy dénoncé nag. Peut-être ñun ñoo mujj dénoncé nii rek mu xaw a fës, mais am na ñoo xamante ni daawoon nañ ci def ay jéego, di def lu nekk pour ndox mën fa am.
Non, ngeen médiatiser ko parce que dañoo nekk ci régime boo xam ne régime bu yees la.
Absolument.
Voilà, ngeen médiatiser ko ba ñoom ñi nga xam ñoo toog yees mën cee jot.
Exactement, moo tax ñu jël suñu ay responsabilités pour wax leen ni du ñu bëgg médiatiser lii pour gouvernement bi fi nekk xam ni vraiment waa commune de Bokhol ñoo ngi souffrir en silence ci wàllum pénurie d'eau. Maanaam daal, comme ni nga ko waxee, lu tax médiatiser wuñu ko? Parce que nit aussi, waaw, boo avant, parce que nit aussi boo amee sa jàngoro nga téye ko pour yow kese, waxoo ko kenn, kenn du la mën a fajal sa jàngoro. Ñun suñu jàngoro bëri na, mais ndox mi moo ñu gën a yitteel jamono juñ toll nii, parce que li nga xamante mooy activité quotidienne yi, lu ci mel ne activité ménagère yi ak wàllum yoo xamante activité ci wàllum même petite agricole yi ñuy def foofu sax, day permettre aussi ñu nekk loo xamante di nga ko war a saafara le plus rapidement possible. Moo tax gouvernement bi, je pense que incha Allah bu ko yëgee, daañu ñu jàppale bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe boobu.
Voilà, léegi kan mooy maire gox bi?
Maire gox bi mi ngi tuddee monsieur El Hadj Guèye.
Ci El Hadj Guèye, bokk ci ban parti?
Parti APR la.
Ok, APR. Voilà, moom itamit seeti ngeen ko pour mu jëm ci addu wala mu jëm ci def ay jéego?
Exactement, moom mi ngi ci doon def ay jéego, mais comme ni mu la ko waxee rek, mi ngi ci def ay jéego, mais lu ñu mënti di gëm ñun mu jéego yu mu ci def yooyu yëpp, dara aboutiru ci. Nekkul loo xamante ni bokkul gis na ci boppam. Man dama gëm ni buñ nekkee ci dara, mu nekk kilifa ci dëkk bi, am na loo xamante ni daf ci war a dem ba jeex tàkk.
Te mbir mi ba muy am wala ba muy door boobu, régime Macky Sall la moo fi nekkoon.
Absolument. Ñun bu ñu amee robinet yàgg na, vers 2005 2008. Côté boobu lañ commencé installé ba am ndox. Ñun bu ñu amee ndox yàgg na, mais gestion bi comme ni day faral di am ay fuite d'eau, te aussi factures yi day cher. En plus 350 francs par mètre cube la ñuy fay, te par un mois lañ koy fay, fayuñu par 2 mois. La cherté des factures, bu fekkee da ngay am ndox, fekkee ñàkk nga ndox ba pare di fay facture yu cher, loolu aussi beneen problème la. Facture yi tamit day cher, bu ñu fayul 10 000 plus la ñuy fay. Te loo xamante ni du chaque jour ngay am ndox, par 2 jours wala parfois sax doo am na am. Suñu yaay sax ñoo ci gën a sonn. Ñoom ay 3 heures du matin, 2 heures du matin la ñuy jóg pour am ndox. Parfois sax ñu tijji robinet bi bàyyi noonu pour rek ndox bi ñëw, te ndox bi bu ñëwee du ñu yëg ni sax ñëw na. Léegi ndox bi di mën a tuur foofu ci suuf yëpp. Léegi loolu day delluwaat ci ñoom, te loolu kan moo leen ko teg? C'est une mauvaise gestion. Bu fekkoon gestion bi baax na, ñoom du ñu am jafe-jafe di yeewu ay 3 heures du matin wala 2 heures du matin, war a xëyaat fajar teel dem ci marché wala ci tool yi di nekk di def di xaar ndox ba ay 3 heures du matin.
Léegi bés yi nga xam ne, parce que dafa am bés yoo xam ne ndox yi day ñëw, ndox bi day ñëw, am bés yoo xam ne peut-être ndox bi du génn. Léegi bés yooyu naka ngeen koy dundee?
Exactement, comme ni mu la wax nga ni bis am na bis yoo xamante dañuy am ndox, am na bis yoo xam ne duñu am ndox.
Bés yu yi ngeen dul am Ngeen koy dundee?
yu dul am ndox. Dund bu metti, mais am nañu dex ga, am nañu dex fleuve Sénégal, comme ni ma la ko waxee, sorewul, mi ngi ci biir commune de Bokk, ci vallée bi noonu. Mais dañuy dem foofu, ñuy yore seen ay bidon, takk seen ay sareet, dem duy. Mais ba tey dex gi setul aussi. Boo ñëwee foog nga wut eau de javel. Am na ñu bari aussi bëgguñu ci naan, wala am ñoo xam duñu am teen seen biir kër, di jàppale ñi nga xamante ñoo nekk aux environs na, di leen jàppale, ñooñ di ñëw di duyu foofu, di root, di naan. Mais dama gëm ni Bokhol waratuñu toll fi nga xamante ni dañu war a moderne. Waratuñu duy ci ay teen wala di dem ay dex gi di root. Dañu war a def li nga xamante mooy robinet, parce que nee nañu waalo, Youssou Ndour way na ko, nee na waalo fa la ndox mi wala ngaa ne. Kon dama gëm ni ndox moomu noonu wala ngaanatu fi vraiment, parce que ñun gisatuñu suñu bopp de génération en génération. Bu fekkee nii lañ nar a continuer, dañuy am jafe-jafe. Te si ñàkkum ndox boobu sax daf ndox mi même bu ñëwee, ndox mi setul. Amuñu eau potable, ndox mi day jaune ak da ngay gis suuf si kii. Kon infiltration bi dafa des, filtré wuñu ko filtration bu baax. Mooy li may wax rek toujours, amuñu compétence quoi. Du ma leen waxuma leen personnellement amuñu compétence, mais du ñu mënul. Bu ñu mënul, nañ ñu jàppale ngir Yàlla, ñi nga xamante ni mën nañ ñu dénk leen ndox mi, ndax waa Bokhol bañ a amati jafe-jafe.
Voilà, léegi lan ngay wax ki nga xam ne moom mooy ministre bi, Cheikh Tidiane Dièye?
Bon, le ministre docteur Cheikh Tidiane Dièye mi nga xamante moo yor wàllum assainissement hydraulique, man message bi ma koy lancé muy projet bi nga xamante ni muy phase 2 approvisionnement en eau potable. Def na Cap vers le nord, dem na Richard Toll, def na li nga xamante ni moom mooy lancement officiel bi si wàllum station forage. Dama ko ñaan ngir Yàlla bu mënee gestu waa commune de Bokhol, te incha Allah gëm naa ni bis bu ko yégee dina def kéemtalaay kàttanam, même bu jaree sax moom mu déplacé wu personnellement, parce que forage bi mi ngi ci kaw. Bu mëneen sax def tout forage bi jege li nga xamante ni moom mooy fleuve bi, mooy dex gi, moom mooy gën, nga xamante ni dina mën a xëcc ndox mi bu baax, parce que 19 mètres cubes bëriwul ci commune bu toll ni Bokhol, parce que am na village yoo xamante ni Bokhol moo leen di jox, Bokhol village, parce que Bokhol centre ville moom mooy jox bi ci mel ni village de Gëm Yàlla, te ñoom sax dañu gëm Yàlla, dañu am jafe-jafe ndox, ndox bi mënul yegg si foofu, parce que lan, tuyau yi ni nga ko defee moo baaxul. Donc loolu day wane li nga xamante ni mooy ni ñu liggéey bi moo des, ñu fi nekkoon ni ñu ko liggéeyee moo baaxul. Ba pare aussi village yi ci mel ni fi ci mel ay Mbeelañ ci kaw jéeri ji, ñooñu ñëpp Bokhol moo leen di jox ndox ci forage bi nga xamante ni amul sax yenn dool yi. Donc yooyu yëpp day répercuté waat ñu suñu sow ñu amaat beneen forage, amaat beneen château d'eau bu bees boo xamante ni day alimenter toute la commune de Bokhol.
Voilà, merci beaucoup Aliou. Naa lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Voilà, di fàttaliwaat numéro Diomet bi que ne 77 la, 250 0 250 16 61, 77 250 16 61 mooy numéro Diomet bi. Kon képp koo xam ne rek am nga, moo xam fait divers, moo xam jafe-jafe yoo xam ne yaa ngi koy dund sa gox, ubbil na leen suñu ay buntu. Kon nag mën ngeen ñëw daal di ci Joxe wala tamit wax li nga xam ne moom ngeen daal di dundu jamono ci wala moom ngeen gis. Di la jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal Aliou ak képp koo xam ne yaa ngi doon ñu bàyyi xel bu baax a baax. Voilà, merci beaucoup.